Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru juillet ci atum 2001. 24 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci altine ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba jabraila wa mikail wa rabba israfila, a'udhu bika min xarri naar wa min adaabil qabr. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ridal rabbi fi ridal walidayni, ngërëmul borom bi mi ngi ci ngërëmul ñaari way jur, wa saxatuhu fi saxatihima, merum borom bi mi ngi ci merum ñaari way jur. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 31 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 39 simili, timis 19 waxtu wu tegal 40 simili, gee 20 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 45 simili, di so 19 waxtu wu tegal 31 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.